Booy yokku leen waay.
Ki nga xam ne moo di Bijou ak ki nga xam ne moo di Mbathio Ndiaye, ci coowal li nga xam ne am nañ ko fan yi rek ba porte plainte am ci. Ban jàngat nga ci am? Ndax ki nga xam ne mu ngi Mbathio mi ngi expliqué ni dafa yëkkati woon somme de 2 millions jox ko ki nga xam ne moo di livreur am ngir mu yóbbul ko Bijou pour mu def ko logistique ak communication bi nga xam moom la war a def, exposé bi mu waroon def. Ci la toog nee na ay lu mat 2 jours avant l'événement, moom Bijou rendre ko li nga xam ne moo di liggéeyam. Ci la daa koy jëlee daal di koy laajte pour mu delloo ko xaalisam. Bijou daal di refuser loolu, daal di koy bloqué partout. Ci la demee ci yoon, mais avant muy dem ci yoon tamit nee na avertir na ay nit ñoo xam ne jege na ko soog a dem ci yoon.
Waaw, xam nga tey ba gis na kii Bijou Ngoné ak Mbathio Ndiaye, ñaar ñuy wër garab lañ. Boo fekkewul commencement bi doo xam ku raw. Dégg nga ma wala déggoo?
Dégg naa.
Ba pare jotewuñu affaire xaalis. Leneen lañ war a jote. Mbathio Ndiaye li mu doon wër di kalaame noonu, Bijou bu ko yoroon 90 milliards war na koo mën a bàyyeeg Bijou. Su mu jox ko 500 000, mu des 500 000. Mbathio na xool fi ko Bijou jëlee. Bijou musuma ànd ak moom de. Mais ma ne Mbathio na xool fu Bijou jógee. Ba pare Mbathio Ndiaye na way dëtt mbaa mu way deret. Moom ku ko yoral xaalis, yaa ngi dégg. Ba pare xaalis bi mu yor noonu bi mu daan fecc ak ba léegi, na xool ñaata nit ñoo koy woo léeg-léeg sopp ko may ko xaalis. Bëri na de. Du dëgg, am na wala amul?
Dëgg la.
Léegi ñi ko doon may xaalis, Bijou bokk na ci wala bokkaale wu ci?
Bokkoon na.
Mais lu waral yóbbu Bijou gi?
Mais Mais neen daf ko bloqué partout te woo na ay jege.
Yóbbu na Bijou, mais dina ko réccu. Xoola, ma ne Bijou bu ko bloqué woon yëpp, xoola, dama ne Bijou bu ko tëjoon prison laa wax de, maami bloqué waru koo yóbbu. Li ñu sekkalante dafa mag loolu. Parce que tey carrière Mbathio demoon na ba fecc mi moom jeex na, parce que bu yooyu pooj soxlaatuñ ko, du dëgg. Léegi Bijou Ngoné dafa relancer carrière Mbathio Ndiaye. Ndax ki relancer sa carrière mun nga ko fay? Waxal.
Déedéet.
Woo boobu mu koy woo noonu, xam naa moom daf ko xeeb, parce que léeg-léeg day wax ni kii bu ma woowul woon tamit keneen dina ma woo. Bu mu ko jàppee noonu de. Seglaak nangam nangam. Ba pare Mbathio, Bijou moo ko yoreel, mais moom noppiwul boobu ba léegi. Sëñ Badaak sëñ Bada mi nga xam ni dafa wayadi, bopp mi mel ni ndaalu jaboot, yaa ngi dégg, jël kanam gi mel ni cere ju ënn, jël kooku di ko enregistré. Barki démb la fi enregistré Gris Bordeaux, naan ko noo nii naa mbay peex kii naka peex menn kii peex peexlu, yaa ngi dégg, woo ko fu ne muy wër di kalaame. Yow nit ki noo koy kalaamee? Ñaata kalaame la Mbathio Ndiaye kalaame Bijou Ngoné?
Mais dafa mel dafa yor ay
99 000 kalaame. Koo gis Mbathio woo na ko téléphone naan ko Bijou yoreel na ma. Xaar ma wax la dara. Bijou Ngoné tamit na way dëtt mbaa mu way deret. Su fekkee grandeur bi mu doon dégager mi ngi fi ba léegi. Xoola ku sarmat yaa ko fekki te kuy tëru kuy teggee ca ay Bijou. Bi mu la toppee 1 million nga waroon jàpp ci Yàlla, jàpp ci yoon. Bijou waroon nga mën a jaay sa kër gi 1 million fay Mbathio Ndiaye tëdd biti, ndax am na ko xam ne nii borom cax day moytu borom baatu neen. Bokku leen yéen ñaar. Mbathio baax na de, mais Bijou dafa am fu ko réew mi teg, muy créer ay spectacle, di créer ay affaire, nit ñi di ci ànd ak moom, di créer lu nit mën a amee xaalis. Seen fecc yi ñu def barki démb, togg yi, Bijou da cee créer ay nit yu amul woon taraanga ñu am taraanga. Mbathio nag kan la créer taraanga mu am taraanga? Déedéet, bokkuñu ñoom ñaar. Foofu laa la wax. Kii day créer ku amul woon taraanga mu am taraanga, kee nag day créer ku ko jox taraanga. Bokkuñu. Kenn gënul kenn, mais Bijou dafa am lu muy apporter ci dëkk bi. Bijou moo waroon a bañ lii. Man de bu ma ko waxoon ma dem taxawaal ji wut ku ko may, ku ma may 1 million sax ma jox ko Mbathio, coow li ni kur coow li noppi.
Mais Mbathio dafa démentir parce que nee na 500 millions yu amu ci yi nga xam ne juste Bijou daf ko delloo pour xamal ko yeneen 500 mille yi.
Daka kaa envoyé mu envoyé waat ko.
Nee na ci confrontation moo tax nee na du ko joxaat restant bi desoon. Te na Mbathio nee na confrontation Bijou moo ko topp di woo. Woowu ko, wutiwu ko. Bijou moo ko insisté di ko woo. Kon tey jii lan la war a mën a fay ci confrontation?
Waaw, xam nga Bijou booba la waroon joxaat, yëkkatiwaat 500 000 yi jox ko ko, te xam ne bëggati mbindeef la muy dund. Bëggati, xam nga bëggati.
Waaw.
Mbindeef la muy dund, parce que Mbathio Ndiaye ay temps bësam Tegul woon ci ay way, tegul woon ci fecc. Xam nga fan la ko daan teg? Youssou Ndour lañ ko may. Ngeen necc di lëfër lëfër yi naan noo Youssou Ndour. Te xam nga Mbathio Ndiaye, temps yi naan ko dañ laa may Youssou Ndour, boo ko ne woon Ouzin Keita lañ la may, balaa ngoon mu génn ne mayuñu ma ko. Day bàyyi Youssou Ndour la moo Youssou Ndour lañ ko may, muy dawalaale ba turam ci bësu Youssou Ndour. Loolu la Mbathio daan liggéey. Am na wala amul? Comme liggéey boobu fatt na, sénégalais yi naan nañ ko. Comme Bijou nga koy woo yaa wéy li 1 million moog Bijou du dara. Ba pare moom xanaa bu nit téye woon Bijou ci 1 million du ko fayal, du fayal Bijou de. Bijou ak Mbathio Ndiaye waruñu mën a taxalikoo fii. Mbathio yeggal mbir mi waru fa woon yegg parce que soo biis la. Munoon na ko song ci soo biis, ñu soo biis. Pas police. Gis nga ñun soo biis fii, police waruñu lijjanti, ñun mën nañu lijjanti suñ bopp. Ku yóbbu police rek bokkoo ci soo biis.
Mais est-ce que nekkul tamit le fait que mu bloqué ko partout, parce que nee na da koy woo bloqué bi, est-ce que nekkul tamit mu amatul lu mu sës mu daal dem ci yoon?
Waaye Mbathio
Parce que ci ay waxam nee na amatuma lu fi sës, ma def li nga xam ne moo fi sës.
Mbathio bu la mënoon wax dëgg, leer na ma ne xaritam yu bëri dañ koo bloqué. Xam nga lu lay leeral loolu? Mbathio ci bor bi woo na ci 99 000 personnes. Doo dégg xanaa ay sëñ Badaak ku ne Mbathio woo na ko.
Mais loolu lan la ci
Woote woote gu bëri gu soof googu, boo ko defee nit mu bloqué la. Xanaa xam loolu dafa am ñoo xam ne dañoo jekk ci ñàkk a soof te soof. Li mu def nii rek yëf yi ku soof la. Wax leen rek si suba ba léegi yéen a ngi koy dégg fu ne. Am na wala amul? Yéen a ngi koy dégg fu ne. Gis nga Mbathio ak Am Zozo ñoo yem ñoom ñaar. Bijou dafa waroon génn foofu bàyyi la. Gisoo Am Zozo moom nit la ko xam ne lépp luñ ko boolewul dañ ci naan ca mbax. Mbathio aussi yi muy def nii, ku mel ne Am Zozo rek moo ci baax daal, ñoom ñuy tontonte. Mais Bijou waru si woon dugg, Bijou jarul woon bloqué. Billahi wallahi, mënoon na ko jox rek toog di ko seetaan, xam ni bëggati Bijou dina bëgg kii, Mbathio dina bëggaan ñëw kii. Mbathio bu ko Bijou woowee du kaset du dara, la la koy woowee? Fàttali ko fecc yoo xam ne ca jamonoy woy sama nday ja la.
Mais Mbathio commencé na teg ay projet parce que instant bi mi ngi doon
Projet loolu da nga koy wan état bi ñu financé la.
Foire di andi exposant yooyu.
Doo ma déglu. Projet da nga koy wan état. Yoonu Bijou newu ci, ñun soo biis la ñuy dem. Bi mu demee bay teggi projet boobu la ci génn. Xuloo bii moo ko boole ci soo biis, mais pas werante yi Mbathio dootoo ko dégg. Waxa rek. Te mënoo nekk ci dëkk nag ku ne nga am ak moom problème. Bu yàggee nga sikk. Ku ñu wax rek mu ne Mbathio la amal problème, ku ñu wax rek Mbathio na moytu loolu te na daw loolu. Na daw loolu. Parce que Mbathio ca ñamu jamonoon teel defoon na fi dara. Parce que yoroon na lëmbalam goo xam ni moom la daan lëmbalal gaa yi ñu koy jël muy fecc. Yaa ngi dégg, lëmbal googu bu mu ko yàq. Comprendre, lëmbal googu bu mu ko yàq. Ay moroomam ñi ngi fi yàq ñu seenug lëmbal. Bu mu yàq lëmbalam. Waaw, lëmbal gi la bëgg a changer nag di bu lëmbalee wëlbati la jëmale la police, loolu normalul. Ku wax nga ne ko police. Gis nga ñett yi ñoom ñoo bokk. Ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Baaxul ci sa xarit. Xam nga ban la?
Muy ban?
Police nan la sant? Lis.
Lis, waaw.
Xaalis nu mu sant?
Lis.
Lis. Iblis lis. Baaxut. Pour yóbbu fa sa nit. Moog bi Mbathio ak Bijou. Xam nga lu tax ma ne la mënuñu tàqalikoo? Mbathio dafa am loo xam ni Bijou da koy soxla, Bijou am lu Mbathio di soxla. Mbathio nag moo ëpp lu mu soxlaa Bijou ne Bijou. Parce que Bijou mun na jëli moroomam. Mun na jëli ay moroomam. Te Mbathio nag moo soxla Bijou 100%. Moom bu ko Bijou jëlaloon 1 million mu noppi toog di xool Bijou. Tout tard mun na ko jëlaat ci Bijou.
Mais tey Bijou
Bijou xaw ma ko nag, xamaanu ma ko, mais ni ma ko gisee daal ni muy incarné di créer ay affaire, gars yi di am waaw di si xam nga moom daal yow gis nga.
Mais ak comme ni nga ko waxee sànq sa biir wax, grandeur bi nga xam ne am na ko ak li créé bi muy créé, est-ce que waroon na bàyyi coow li di am ampleur? Est-ce que waroon na génn automatiquement rek fay loolu? Wala soit mu joxe ko?
Waa, xam nga tey nit bu duggee si oto du xam gaawaayu oto bi, ki oto bi romb mooy xam gaawaay bi. Est-ce que Bijou xam na ni oto bu gaaw la moom? Waxa rek. Moom tamit nee ko na wut staff bu koy yedd. Waaw, bu ko neexee mu jël sama numéro, ma nekk conseil am di ko yedd yu muy dugg ak yu muy génn. Yu demee nii na ko moytu. Parce que yii day lekk personnalité ba mu jeex tàkk. Showbiz moo la mën a may personnalité bu toll ne building, nga xëy mu lekk ko ba mu toll nekk ba mu tolloog baraak te doo ko yëg. Xanaa gisoo artistes yu bëri seen personnalité lekku na bu yàgg de, ñoom ñoo ko xamul, dañuy koy mënaan Waay mii di doxaankat, day doxaan jabari jàmbur yi. Nit ñi xamal la lool moo sa waay mii duulkat la. Gisoo da ngay ñëw fenn incarné sa waa ñëpp, nga dem tuuti rek ñu nekkee la fa. Day lekk personnalité. Parce que bul nekk ci showbiz dafa ni mun ngaa def lu gaa yi yëgut. Wallaay wallaay, loo def gaa yi yëg nañ ko. Showbiz dafa am benn affaire bu muy demee, mais ku mel ni Bijou bu ëllëgee, gis nga Bijou ak Pendo Guissé, Bijou, Pendo Guissé, Njole Taal, yaa ngi dégg, Njole Taal, ñooñu dañoo war a daw lu bari. Ñooñu xoola ku leen saaga nday waruñu fayu. Xam nga lu tax? Bu ëllëgee bu Sénégal jaxasoo, ñooñu mën nañ ko régler, parce que dafa bëri lu jaar ci seen loxo ñoom. Ñooñu chaque jour ñun ñii sax dañ leen war di jàppale ñuy gën di set. Ñu fexe ba bu leen kenn tilimal. Parce que tey ay maire xa gisal, am na benn booy buy toppandoo Ablaye Mbaye Peex.
Waaw.
Gisoo ku mu woo si xuloo testa la ne la jubóol rek nga nangoo juboo. Paa bi lan la leble ba ku mu juboo la nga nangu? Waxal.
Dëgg la.
Loolu nag moo ne ci Bijou. Bu Bijou toppee yi, mën naa dem ba lekku. Bu ëllëgee dootul mën a jubale kenn. Loolu laa koy bañal quoi.
Jimbori, ñu daat koy boucler ak li nga xam ne moo di politique bi rek, muy démb récemment ñu daa koy boucler ak politique bi, bàyyil mu dem.
Non, xam nga man politique du ma si wax quoi. Xam nga baal ma rek. Politique bi bàyyi ko quoi.
Lan moo tax doo ci wax? Mais citoyen nga, tu es bien placé.
Affaire la, affaire la.
Kon dañ leen bàyyi nga daal di tàggatoo kon.
Waaw, xam nga maa ngi rafetlu seen liggéey yéen. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yéen itam état bi na leen gestu. Yaa ngi dégg, mu organiser leen ba kenn ku si nekk di si mus. Parce que am na si ñu xam ne léeg-léeg dañuy dox ba seen tànk yi du ruux, buñ tëddee guddi ñu mel ne dañoo taab ci tànk te duñ ci am dërëm. Yaa ngi dégg, nañ organiser affaire bi, defar ko. Xam nga kenn ku si nekk di ci mus dara. Loolu la rek. Wax dëgg Yàlla maa ngi lay gërëm bu baax. Di gërëm téléspectateurs yi ma doon seetaan. Man la Jimbori. Wax dëgg Yàlla, waaw. Maa ngi gërëm sama bopp bu baax. Xam naa ni kenn gërëmu ma, ma gërëm sama bopp. Maa ngi gërëm Jimbori. Jimbori, ñu ngi lay gërëm. Munoon nga fee nekk yor atelier saaga, ñu lay fay ay 500 000 ngay saaga nit ñi. Mais saaga woo kenn. Jërëjëf Jimbori waay.
Remercier Amath, l'infatigable Amath. Merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax, ah, di wax ni daw leen gaaw ngeen abonné, aimer, liker, comme ni ñu amee habitude di ko defee saa su ne. Abonné, aimer, liker, partager ci biir Univers Info TV, parce que information yi fii rek lay leere te fii mooy fiable.
Moo leer nga dox ba soog.